Ñaari ràkka yoo xam ni dama bëgg ku ne at mu ne, donte da nga koy def benn yoon ci sa dund, di nga dem ba sa wërsëg dootoo xam nu mu toll.
Ah.
Waaw.
Pape, xaw ma ndax yéen a ngi déggam déedéet. Dégg nga li mu wax?
Maanaam ñaari ràkka yi Niñ koy jullee.
Ñaari rakka. Waaw.
Mooy benn bu ci nekk, maanaam amul ay subhanallah ak ay taayaak yooyu.
Waaw.
Comme ni ngay jullee salaatul tasbih, noonu nga koy jullee, mais fatiha ngay tari. Boo ne allahu akbar, da ngay tari fatiha ñetti yoon. Boo rukkooxee, nga tari fatiha ñetti yoon. Nga jóg taxaw, tari fatiha ñetti yoon. Nga sujjoot, tari fatiha ñetti yoon. Toog, tari fatiha ñetti yoon. Sujjootaat, tari fatiha ñetti yoon. Jóg taxaw, tari fatiha ñetti yoon. Noonu nga koy toppee, maanaam geste boo def rek ñetti fatiha nga ciy tari.
Allahu akbar.
Heure boo toogee di taaye it, doo wax attahiyatullahi, may fatiha ngay tari ñetti yoon. Après nga sëlmal. Boo sëlmalee nga def Fatiha ngay tari ñetti yoon, waaw.
Maanaam ci taaye bi fatiha ngay def.
Boo sëlmalee nga def fatiha 40 fois ak juróom-ñaari salaatul fatihi. Ñaanal loo bëgg it, moom sunu borom da koy faj ci saasi.